Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal. Mbokk yi, bi mooy waxtaanu 119, muy numéro 119 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba doon xaritu borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla boole ñun ñëpp ci ay xaritam. Ci waxtaan wi weesu ñoo ngi woon ci jaam bi bu bëggee xaritu doon xaritoog borom bi tabaraka wa taala, dafay nekk koo xam ne ku kawe ay gis-gis lay doon, ku kawe ay bëgg-bëgg lay doon, waaye ku am himma lay doon. Himma mooy nit ki lii tax muy jóg di jëf ay mbir, loola day doon lu kawe. Kon du doon koo xam ne dafay gërëmloo mbir yu soofe yi, waaye toujours day xool ca mbir ya kawe, ca yooya lay daw jëm ca ngir am ko. Mbir yi nga xam ne nag yu ñàkk fayda la, yooye day doon ko sori. Loolu nag képp ku la ci ëppale rek moo la gën a mën a àgg fa gën a kawe. Looloo tax jaam bi bam taxawee ne dama bëgg doon xaritu Yàlla, loola mooy kon dàkk na fu kawe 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 kawe. Foofa nag pour àgg fa dafa laaj ab yéeg, dafa laaj def effort, dafa laaj jom pour mën caa àgg. Waaye loolu mu bëgg day bu dëggoo ci moom, mu def effort ya, suñ borom bi tabaraka wa taala daal di ko koy yombalal. Kon ci yan mbir la gëm-gëmu jaam bi jëm ak ay bëgg-bëggam ak jomam mu cay def effort, yooye day mbir yu bare bare bari la. Defe naa ne bii mooy bindu 119 yañ weesu yépp, ay mbir yu bare bare bari tudd nañ ko fa, yoo xam ne nit ki ay bëgg-bëggam bu jëmee ca yooya, ak góorgóorloom jëm ca, ak xëram jëm ca loola, bu ca continuer sax ca, suñ borom tabaraka wa taala dana ko jox la muy wut. Kon ay bunt yu baree baree bari lañ romb, yoo xam ne bu ci ne nit ki bu ci dee ne ay gëm-gëmam ak i bëgg-bëggam dafa jëm ca loola, mu am ca jom lool ci wut ko, la muy wut dana ko am. Bokk na masalan ca buntu ya romb, buntu jàng xam-xam. Kooku nit ki da cee war a doon ku yëkkatiku ay bëgg-bëgg, doon ci koo xam ne maanaam jom ju rëy rëy la cay def, koo xam ne da ca bëgg àgg fa ca gën a kawe. Moom la ñuy wax alhimmatu fi talabil ilm.
Sa xol bi na nga fexe ba nga xam ne dafay jëm nag ci sàkku xam-xam, nga di ko mën a jox ay waxtu yu bari. Loola nag la la koy may toujours mooy xool boroom xam-xam yu mag ya, ñoom ndaka lañ doon sàkko xam-xam. Nga gis ci ñoo xam ne ñaata réew ak réew lañ doon tukki ngir di sàkku xam-xam. Nga gis ci ñoo xam ne danga naan seen waxtu lépp seenu dund jeexal nañ ko ci sàkku xam-xam ak bind lañ sàkku. Ñooña ñoo dem tey ba bàyyi fi téere yii nit ñu yor. Ku mel ne masalan al imam an-Nawawi, lim taalif du jeex du xaaj, 40 at dong la fi am, 40 at ba pare taalif fi lu toll nii. Yeneeni boroomi xam-xam yoo xam ne tey boo doon xool lañu taalif nam toll, yow dalay jaaxal, danga naan xanaa ñii seeni dund lekk sax nekkuñu woon di ko def. Te moo ne loolee ñu taalif teewul ay liggéey yu rëy lañ yoroon yoo xam ne moom lañ gàlloo woon. Ku mel ne al imam Ibnu Hajar, tey téereem bi tudd Fathul Baari rek ni mu toll, fànn yu baree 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 bari da cee taalifa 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 taalif. Te moo ne kat ab attekat la woon, ci attekat yi gënoon a mag sax fam nekk, nga xam ne loola day jël temps bu baree baree bare, teewul moo fi taalif lu toll nii ci xam-xam. Ñaareel ba ab jàngalekat la woon, dafa doon daan toog di jàngale. Kon xoolal ñaata temps la doon def kon ci xam-xam. Moo lay wan ne kon kooku ko amoon jom la ak pas-pas ak jubluwaay ci wàllu xam-xam. Nga gis ci jamono jii ñuy dund nii ku mel ne Cheikh Nasiruddin al Albani rahimahullah, kooku boo xoolee lim taalif ci téere, téereem boobu ñuy tudde silsilatul ahadis as-saxiixa nim toll, beneen ba ñuy tudde silsilatul ahadis ad-daifa nam toll, ak yeneeni téere yu bare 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 yoo xam ne tey buñ ne woon kiy jàng tey jii na toog rek liir li boroom xam-xam bi bind, kooku dana jël ci moom temps bu dul jeex. Te moo ne ànd ak loolu day mi ngi woon ak liggéeyam de, defarkatu montar la woon. Ànd ak loolu amoon na ay natt yu ko daloon yoo xam ne ba nga xam ne dañ ko doon tëj ay kaso ci ay at. Ànd ak loolu amoon nay jamono yoo xam ne da doon jàngale ci université yi, comme masalan université islamique ba nekk Madina, nekkoon na fa di jàngale ak yeneen. Kon mi ngi doon def ay activité am te teewul bàyyi na fi lu toll nii ci xam-xam. Kon ñaata waxtu la doon la jeexal ci xam-xamam? Ñaata waxtu? Yàlla rek a xam nu mu toll. Am nay kaset yoo xam ne benn ndongaam bu tudd Abu Layla moo doon dars yi nga xam ne moom lay def, mu di ko enregistré. Kaset yooyu rek tey ñaata la toll? Ndax bari ku ñele woon na nga toog déglu ko lépp, ah temps bañ lay may dana bari lool pour nga jeexal ko, ndax kaset yenam bare ànd ak téere ya. Kooku kon dangay dalay leer ni kii ak dundam yépp mi ngi ko def lan ci jàng ak jàngale ak taalif. Nga jëlaat beneen boroom xam-xam bu tudd Cheikh Muhammad Ibnu Salih al Usaymin, kooku boo jëloon tey ji ñaata téere la taalif ci fànn yu baree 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 bari, kooku da nga yëg ni kon dundam yépp moom it dafa toogoon rek di jàng ak jàngale ak taalif, ci la ko def. Ñooñu boroomi xam-xam seen mbir de la yéem, da ngay dem bay laaj waaw ndax ñoom doon nañ nelaw wala déet, ndax kat li ñu fi def ak diir ci diir bi ñu dund danga naan xanaa ñoom kon bis bu set liñ doon taalif xanaa kenn xam lum toll. Léeg-léeg da lay jaaxal lool, waaye dara mayu leen loolu résultat yu rëy yooyu ñu am, lu dul ne nag dañoo am himma ju rëy, seen pas-pas dafa rëyoon, seen jom rëy, ñu amoon luñ doon wut.
Def ca seen temps booba moo dem ba jural leen résultat yu rëy yii. Ñoo ngi yaakaar it mu jural leen ak yëkkatiku ca borom bi tabaraka wa taala, ndax kat xeet wi moom jariñu nañ ci ñoom lool. Ba tey jii képp kuy sàkku xam-xam ci ñooñu ngay daw delluwaat ci seeni téere ngir man caa jariñu. Boo jëlee ci boroom xam-xam yu njëkk ya, nga jël ku mel ne al imaam Ahmad, xoolal téereem bi tudd al Musnad, lam ca dajale ci xadis ni mu toll. Téere boobu boo xoolee ni mu toll, xam ne defe naa tabaa ci yu mujj yi am na ci yoo xam ne àgg na ba 36 mujallad. Ah, loolu xam nga ne téere bu rëy rëy la. Ka nga xam ne mooy dem di wuti xadis, di te jamono jooja wut xadis dafa metti, da ngay dem ci fële ci cheikh bi nekk réew sàngam, léeg-léeg dañ daan dem réew ak réew ngir mën a jël ci moom masalan ñaari xadis wala ñetti xadis. Boo fa jógee dem ca cheikh ba nekk dëkk sàngam jël ci moom ñetti xadis, ñeenti xadis. Moo tax al imaam Ahmad moom demoon na sax ba amatul lum financé boppam, muy dem ci gaaya di apprenti wu ngir lañ koy fay mu man caa financé boppam ngir continuer tukki yooyu mu daan tukki ngir dem di wuti xadis. Seen tukki yooyu ñu daan tukki di wuti xadis, coono yiñ ci daan daj Yàlla rek ko xam. Moo tax am na ci ay téere yuñ ci taalif yoo xam ne boo ko dee liir, yow ndaw li nga xam ne yaa jóg di sàkku ci xam-xam, da ngay xam ne nag ah, ndeke mbir mi kat jaraloon na ay nit dara, sonnoon nañ ca lool, jaraloon na leen lool it. Waaye nag nit moom lu ko jaral bu yàggee mu am ci lu rëy. Looloo tax ñoom bañ amee imma ju rëy, pas-pas bu rëy, gëm-gëm bu rëy, sàkkutéef gu rëy ci xam-xam, bëgg ca àgg fa ci gën a kawe, Yàlla dem ba jox leen ci la ci gën a kawe. Te garaatu xam-xam moom lu la ci Yàlla gën a yëkkati rek, bay boo nga xam ne moom sa wàcc waay ca Yàlla day gën a rëy. Moo tax suñ borom bi ne yarfa'illahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajaat. Yàlla day yëkkati ñi gëm ci yéen ak ñi nga xam ne jox na leen xam-xam, da leen di yëkkati ay garaat. Parce que kem la la yëkkati ci xam-xam, kem lu tol noona la say garaat yi gën a rëy, kem lu tol noona it ngay jariñ xeet ba. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ki gën ci yéen mooy ki nga xam ne moo ci gën a mën a jariñ nit ñi. Kon loolaa tax ñoom Yàlla yëkkatee leen ci xam-xam ba tey xeet wi yépp di jariñu ci ñoom. Da nga ciy gis koo xam ne tey jii boo duggoon ci bibliothèque yi ñuy jànge xam-xam, xanaa ñoo xool rek balaa ngay wàññi dara da nga gis kenn tiim seenu téere di ci liir. Bari nay ndongo yoo xam ne tey jii ñi ngi formé wu ci xam-xam te ci seeni téere la ñuy sukkandiku. La ñuy jàngale yépp la ca ëpp ci seen téere yooyu lañ koy jële. Kon seen dund googee mujj na doon dund gu barkeel, dund goo xam ne jariñ nañ seen bopp, jariñ nit ña, tey ñépp a ngi ci jariñu. Yow mi bëgg doon xaritoog Yàlla, kon ñooñu nañ doon ñoo xam ne danga leen di roy. Au lieu que nga jeexal sa dund ci yu ñàkk solo, jeexal ko ñoom fañ ko jeexaloon. Li gën nag tey ci li ngay jeexal sa dund, bu fekkee ne da nga bëgg a doon xaritu Yàlla, da nga bëgg a doon koo xam ne da ngay jege Yàlla, mooy ci xam-xam. Moo koy xam ci jàng ko, moo xam ci jàngale ko. Jéema la fexe ba am gëm-gëm ak pas-pas ak jom ak fulla ci wut xam-xam. Mënoo ne yow da ngaa bëgg doon xaritu Yàlla ba pare di desal ginnaaw xam-xam. Xam-xam moom boo ko tàmbalee desal gannaaw, Iblis da lay gañe gañe gu metti. Ndax mën na laa bàyyi ngay nekk ci ay jaamu Yàlla di telli telli, mu jékki-jékki daal lay roofal benn bidaa te doo ko yëg, mbaa mu dugalal ak bokkaale, mbaa mu am fu mu la jaar foo xam ne xam-xam doo nga taxoon nga waroon caa mën a génn. Waaye comme que da ngaa desal gannaaw xam-xam, moom pour mu ndërmeel la dafay yomb. Ñaareel ba it, xam-xam moo mën a protéger société bi ba iblis yi muy ràbb du jàll. Tey nit ñi buñ dawee jëm ci jaamu Yàlla yooyu yëpp te fekk dañoo ginnaawal xam-xam, iblis day kontaan. Parce que lu tax iblis bu indee bidaa, kan moo koy taxaw baare ko te xam-xam nekku fi? Déedéet, du am.
Bu indi bokkaale ku koy baare te xam-xam nekku fi. Kon xam-xam mooy li nga xam ne bu fi xasee fàddu moom Iblis dana kontaan, waaye bu fekkee mi ngi fi Iblis du kontaan. Looloo tax ay boroomi xam-xam buñ baree ci société bi, loolu Yàlla bëgg naa aar société booba, ndax ñoom ñooy xam luy bidaa di ko dindi, xam luy bokkaale di ko baare, xam luy mooy Yàlla di ko moytandikuloo nit ñi, waaye xamit pexe yi Iblis di jaar nit yépp ñu di ko sakk. Ñooy it ñoo mën a woo nit ñi jëme leen ci Yàlla te teg ko ci xam-xam. Kon jéema la fexe ba xam-xam booba nga am ci sa cër. Lépp loo mën a def ci sa temps ci xam-xam boobu rek xeeb ko. Bul ne mukk man léegi mag laa kon xam-xam boobu moom raw na ma, déedéet. Bul ne mukk man sama domaine jàng ci beneen xam-xam la jëmoon kon xam-xam bii daanaka naa ko bàyyee ki gaayam, déedéet. Bul ne mukk sama liggéey nangam ak nangam kon xam-xam bi duma ci am wàll, déedéet. Loo mën a liggéey tey ci kaw suuf, fexeel ba am ay waxtu yoo xam ne moom yaa ngi ko jagleel jàng xam-xamu sharia, rawatina ci domaine yu bees yi, ci moyen yu bees yi nga xam ne léegi yomb na, WhatsApp yeeg, rajo yeeg, télé yeeg, internet beeg, yooyu yëpp da ngay dugg rek léegi fu bu dee ne wut xam-xam ñor na la moom da nga koy am ba doyal. Tey YouTube bi bu dee ni da xam-xam nga bëgg, nangami junni vidéo yoo xam ne xam-xam lay jàngale ma nga fa ci fànn yu wuute, ci làkk woo bëgg it, bu dee wolof ma nga fa, bu dee leneen ma nga, yeneen làkk ma nga fa. WhatsApp yi léegi nit ñaa ngi ciy tas xam-xam ak doole, Facebook yi sax léegi nit ñaa ngi ciy tas xam-xam, rajo yi noonu, comme lu mel ne rajo masalan Keppaar FM, lu mel ne rajo Leeral FM, yooyu yëpp ay rajo la yoo xam ne tas xam-xam dong nga leen tax a jóg. Nit ki bu dee day jàpp rajo yooyu mën naa cee jàngi xam-xamam. Kon yow mi nga xam ne da nga bëgg a xaritoog Yàlla, fexeel ba sa himma mooy sa gëm-gëm, sa pas-pas ci xam, ci wut xam-xam na doon lu dëgër. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
جمع الخلائق فاسمعي.
هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع.
هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع.
يا نفس توبي وارجعي،
يا رب يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي. يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي. لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري.
وعن المهالك فارجعي.
يا رب يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي. يا نفس كوني رحمة.